Jërëjëf mbokk yi bàyyi xel seen site bi di Thiès Info. Ku ne xam na ni 2 fan gannaaw bi Sénégal tànnee ab njiitu réew bu bees, Bassirou Diomaye Faye, li résultat yi wane moom la Sénégalais yi daal di fal. Waral nag ñu ñëw fii si ak Thiès, war a waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoom itam ñoom ñooy Thiès, waaye jox ko ay conseils, waaye itam wax jafe-jafe yi nga xamante ni bëgg nañ ko, maanaam mu saafara ko, moom mi nga xamante ni moom moo di le nouveau président de la République du Sénégal. Waaye itam yan maanaam fànn la war a gën a bàyyi xel? Yooyu yëpp daal ay conseils la yi ñu war a jëlee ci Thiès, waaye ñu jëmale ko ci président Bassirou Diomaye Faye mi nga xamante ni moom moo war a yor réew mi 5 at yi ñu jëm. Mbokk yi, ñu dem waxtaan ak Thiès, waaye lan lañ gisee loolu ak itam lan mooy seen conseil envers le président Bassirou Diomaye Faye? Jabel, ñu dem.
En fait, gis-gis bi moom mooy ñu xam ne Yàlla mooy joxe nguur rek daal, loolu la quoi. Donc di ko ñaanal daal, en bi oyof ci kawam daal. Bon, léegi nag problème mu yi ñuy séntu mooy liggéeyu jeunes yi quoi. Jeunes yi aussi xam ne liggéey, c'est vrai que yaakaar nañ ci état, mais nit aussi da ngay jóg nga jéem a góorgóorlu, jéem a créer dara, jéem a dimbale ñu ci nu ñu koy waxee, problème yi am ci dëkk bi, insécurité bi surtout, parce que da ngay dox ñu këf sa portable, wala nga dox ñu agressé la, wala jigéen dox yor dépense am, yor jumtukaayu këram, di dem marché, ñu dab ko da kii ko. Maanaam insécurité bi daal de manière générale, dimbale ñu. Te loolu li koy indi mooy xale yi taxawaalu, foog ne la vie est rose, da ngay toog rek affaire bi sotti. Du noonu. Nit da ngay jóg jéem a dem góorgóorlu ci, surtout jeunes yi ne ci garage. Yaa da ngay gis secteur boo xam ne ay 50 coxeurs, ku ci ne bëgg a gagné benn 500 francs ci benn oto. Man j'ai entendu benn chauffeur Jakarta bu wax ne Diomaye falu na, léegi damay jaay sama Jakarta ñu may fay. Xam nga kooku inconscient mënul weesu loolu. Donc ñu xam ne nit mooy emploi, dañ koy créer, jéem a jóg dem góorgóorlu ci. Am na yoo xamante ils sont partis de rien pour am dara. État mënta def lépp. Pour ñu dimbale Diomaye aussi, il faut que les gens soient conscients d'une chose, que ni état mënta def lépp. Il faut que ñu jël suñu initiative bu bopp, jéem a créer dara, surtout jeunes yi nga xam ne ñoo fi nekk. Wàññi mu dimbale ñu ci wàññi, aider leen ci yenn structures yi, aider leen, may leen coup de pouce daal. Ñoom it ñu xam ne jox nañ leen coup de pouce, ñu jéem a créer seen bopp ay affaire. Loolu daal.
Yaakaar naa nekk na dëkk boobu ne jamono bi soxla na ay projet yooyu itam, yaakaar naa am nga gis.
Ah bien sûr, Thiès ville Carrefour la. Moi, si je me rappelle bien, Abdou Diouf, Ablaye Wade bi muy nekk ci nguur gi, wax na Abdou Diouf: "Exploitons la ville de Thiès pour gagner des milliards." Donc nga war a xam ne loolu lu nekk loo xamante ni Thiès am na ay potentiel, bari na ay potentiel. Donc yooyu il faut ñu doole leen peut-être en financement pour Thiès aussi mën a taxaw, parce que vraiment lu mérité la. Thiès de Boubacar Sall, Thiès bu yàgg a yàgg, Thiès mu mérité na beneen visage bu dul bii. Jéem a xool nuñ exploiter li fi nekk en faveur des jeunes de Thiès. Pourquoi pas mu gën a yaatu ba Sénégal gis ci boppam quoi.
Ñu bëri bëri ba itam jàppale leen ci wàllum politique. Tey jii ñoom dañuy xeex système. Lan ngay xaar ci seen gouvernement?
Dégguma.
Ma ne par exemple comme ñi leen jàppale woon ci coalition, est-ce que ñoom itam forcément dañoo war a bokk ci gouvernement bi wala?
Non, ma en fait man li may conseiller Diomaye mooy il faut qu'il vise la compétence. C'est pas parce que jàppale nga ma rek man wa da ngay fayu, comme on dit. C'est pas parce que yow jàppale nga ma rek fondamentalement war naa la jox poste. Man li ma ko doon mais pourquoi pas par exemple mu ci même ci gouvernement bi sortant bi, y a des compétents. Quelqu'un comme si vous permettez, je peux le Mamadou Moustapha Ba, ministre des Finances, mais il est compétent. Politique dugalu ko ci chose, dugalu ko ci APR. C'est un gars très compétent. Ku mel noonu mën nga ko xëcc ak ñeneen ak ñeneen yoo xam ne doo xool appartenance politique, da ngay xool ki nga xam ne Sénégal a ko ñor, ñu bokk defar ko. Loolu daal man laa gis par rapport ak fa Diomaye gagné na. Man maa jàppale woon Diomaye, kon Diomaye war na ma jot poste. Man je crois que il faut viser la compétence pour mun a defar Sénégal quoi.
Injustice bi nga xamante ni itam amoon na fi par rapport ak manifestation yooyu, est-ce que du ñëw pour fayan toog yooyu noonu?
Xam nga, man j'ai souvent l'habitude de dire que le mal ne se répond pas par le mal. Te bu ñu toogee fi mu nekk nii di fayantoo, dañu am retard. On a des choses à régler suñu kanam. Pour man, la meilleure des choses mooy mu pardonner. Te kat weeru koor lañ ne na jéggale et puis ñu liggéey.
Waaw, ñun moom loolu lañ ciy sawar, parce que ku xam te ne si adhéré nga ci parti bi, Ànd ak moom ci mouvement yeeg ci campagne yeeg yëpp yoo xam te ne si def ci lépp luñ ci war a def ba mu gagné. Am nañ ci yaakaar bu baax a baax a baax a baax, parce que révolution bi du Sénégal mais Afrique moo ko soxla. Kon lii nii bu ñëwee, lenn liñ ci yaakaar mooy ci loo xamante ne si ñu ngi ko doon wax ci injustice, ci loo xamante ne si jaaruloon yoon ci régime bi fi nekkoon lépp, ñu ngi yaakaar ne ñu jubbanti ko, jooyanti ko comme ni mu ko doon waxee, jubal li nga xamante ne si lépp dina mën a tegu ci yoon. Loolu ñu ngi ko ciy xaar bu baax a baax. Bu weesoo loolu la nga xamante ne si ci cadre bu ñuy wax ci liggéey, liggéey état du moom mooy jàpp ci loxo ku nekk di ko naan ko ñëwal liggéey fii ci ñenn ñi. Kon dañuy am yaakaar ni bu ñëwee, yenn jéego yi bu ko tegee, dinañ mën a accompagner ñun ñi nga xamante ne si ay ouvrier lañ, ñu mën ñi nga xamante ne si dinañ ci sentir suñu bopp, parce que mënul yëkkati loo xamante ne si dinañu ko jox, mais su facilité yenn yi nga xamante ne si ñun ci côté boobu la ñuy yëngu, dinañ ci gën a mën a am yaakaar ni dinañu amal njëriñ daal.
Comme ni nga ko waxee itam, maanaam ngay liggéey maanaam ci wàllum maçonnerie, tey jii ciment ak suuf nekk loo xamante ni daanaka jafe na lool ci askan wi ba ñu bëri bëri sax mënatuñoo tabax. Est-ce que itam côté yooyu itam buñ ci bàyyi xel seen liggéey di gën a yomb?
Waaw, parce que loolu noonu tamit jàngat la boo xamante ni si ñun matériel yi nga xamante ni si mu ngi jógee Sénégal di dem ci yeneen sous-région bi, foofu sax la gën a yombee que Sénégal. Te loolu noonu nekkul woon loo xamante ni si lu yoon la. Jàpp am nañ yaakaar ni buñ jooyantee yooyu noonu tamit, ñun dinañu gën a faciliter suñu liggéey, clientèle bi dina gën a yokku ba nga xamante ni si consommer local bi ñuy wax ci fànn yu nekk dinañ ko gis ci dëkk bi.
Bi mu ñëwee Thiès itam am na yu mu maanaam waxoon lu mel ni wàllum foncier Mbourkat en tant que jeune ak itam yeneen i maanaam création yoo xamante ne tey jii kat jeunes yi dinañ ci mën a gis seen bopp wala waa Thiès.
Waaw, ci wàllu foncier bi mooy li ma la wax rek, ñun xam nañ ci lu bari. Côté Mbourkat extension liggéey nañ fa, liggéeyati fa, la fa nekk xam nañ ko, nañ ko accaparer tamit duñ ci sori parce que maîtriser wuñ ko bu baax. Mais tamit loolu noonu tamit buñ ko mënee jooyantite ba nga xam te ne si suñu genre gi nga xam te ne si amaguñu suuf, ñu mën di ci jotee ca nañ ca war a jotee, lépp li nga xam te ne si lu illégal la, ñu mën koo xool nan lañ koy tegee ci yoon. Loolu daal lañ ciy gën a yaakaar daal.
Yan jafe-jafe lañ war a régler à Thiès?
Thiès, waaw, parce que industrialisation bi ci yenn usines yi nga xam te ne si war na am chemin de fer bi, président sortant bi am na jéego yu ñu fay defaat. Bu ñëwee tamit am na ci yeneen yoo xam te ne ñu ngi yaakaaraat mu tegaat ko ci yeneen jéego, parce que ci sous région bi, comme niñ ko daan waxee, même bu fekkee fekk wuñ ko fi, raay bi daan jugee fii jëm boori Tamba ak feneen ak feneen, jaww beeg nangam nangam moo fa daan jaar. Loolu yëpp suñ ko indiwaatee tamit day suqaliwaat dëkk yi ba ku nekk mën ci gis gis sa bopp daal.
Non, domaine sécurité bi, parce que Thiès moom dama def benn remarque ni y a beaucoup de jeunes yoo xamante ni ils sont sans emploi, dañuy chômer actuellement. Ñoom ñi ci bëri maanaam ay Jakarta la ñuy kii. Donc sécurité boobu moom lay jéem a renforcer. Te léegi sécurité bi pour mu renforcer ko, xam nga xale bi su fekkee ne par exemple amul emploi, ci lay agressé. Léegi donc da ngay jéem a veiller sur l'emploi pour mën a éliminer les agressions. Léegi nag emploi boobu man dama koy conseiller mu gën a insister sur l'industrie Thiès, maanaam industrie yi nga xamante ni maanaam dañoo nekkoon en faillite, maanaam ne leen jéem a dekkalaat. Bu agriculture bi aussi, waaw, parce que agriculture bi aussi mën na permettre mu lutter contre le chômage. Mais aussi donc deux yooyu daal bu fekkee kii na ko, plus l'éducation, waaw, plus l'éducation ak la santé aussi.
Comme ni ma ko waxee sànq rek, ñu bëree bëri itam maanaam gis ni que dañoo jógee ci maanaam temps boo xamante ni bëri woon na ay defante, bëri woon na ay ñaawteef. Est-ce que dem jar na bu ñëwee rek delluwaat ci yooyu?
C'est-à-dire?
Maanaam comme règlement de compte par rapport ak gouvernement bi nga xamante ni.
Non, c'est-à-dire affaire bi règlement de compte loolu da nga koy teg de côté, parce que affaire bi léegi maintenant c'est la nation. Maanaam il faut appeler tout le monde autour d'une table, comme ça ñoom ñu jéem a négocier, parce que y a, c'est-à-dire c'est le Sénégal qui est en jeu. Donc intérêt personnel yi da nga koy teg na le, ñoom ñëpp ñu waxtaan maanaam pour construire la nation quoi.
Tey jii nii itam, comme ni nga ko waxee sànq rek, am na itam yeneen alliés yoo xamante ni ñu ngi ci woon, ñoom dañuy xeex système. Est-ce que jar na ñu jël ay nitu système dugaat leen ci seen?
Non, c'est-à-dire léegi compétence, affaire ay anti système wala système yooyu yëpp, il faut travailler sur la compétence, maanaam à tous les niveaux. Maanaam s'il le faut même faire des appels d'offres. Appel d'offres ngay def maanaam pour permettre par exemple nga xool les Sénégalais les plus compétents pour nga mën leen a jël pour ñu mën a construire la nation.
Loolu daal gëm-gëm nga ni bu ko defee.
Bu ko defee affaire bi mën na marcher, waaw, franchement.
Sa dernier message à l'endroit du président Diomaye Faye.
Non, maanaam comme sénégalais yi bi ñu koy élire dañu am confiance ci moom, parce que léegi boo seetloo léegi maanaam la meilleure façon par exemple de communiquer avec le pouvoir en place, Ce sont les urnes. Donc ñoom, s'ils ont compris le message, dañuy jéem a fexe, par exemple, askan wi, maanaam li mu bëgg ñu nekkal leen fa. Su ko defee, maanaam problème du am quoi.
Modou Awa Balla Cissé.
Ni ma ko waxee léegi léegi, Sénégal am njiitu réew mu bees, président Bassirou Diomaye Faye. En tant que mag, yàgg ngeen ci réew mi, fekkee ngeen régime bu nekk, lan nga koy ñaax?
Li ma koy ñaax daal mooy li ma jiite mooy digganteem ak Sonko d'abord ba pare.
Digganteem ak Sonko.
Ba pare, waaw, na ko sàmm bu baax a baax, bu fexe ba kenn dugg ci diggante bi, très important. Loolu moom booy ñoom ñaar ñëpp ñu bàyyi ci xel, surtout Diomaye mii mi ñu fal. Waaw, mooy président actuellement. Sonko, il n'est pas président, mais c'est Diomaye. Mais Diomaye na xam ne bu nekkee président, Sonko tax. Waaw, donc digganteem ak Sonko na fexe ba bu ci kenn xaj.
Maanaam yàqkat yi daal.
Évidemment, yàqkat yi wax, bu ci kenn xaj. Waaw, su paree li fi newoon lépp, jeunes yi bëgg mu jóge fii, ay caisse noire rek, conseil économique social, ay haut conseil des collectivités, yooyu on n'en a pas besoin. Genre service yooyu soxla wuñ ko. Waaw, nañu indil une forme de gouvernement neuve, loo xam ne Sénégalais xamuñu ko woon. Loolu la ñu soxla. Lii de, man mi dama cee juddu taamu Senghor ba léegi ne ci sana dara changé wu ci. Loolu la ñu bëgg mu soppeeku, ñu am beneen forme bu bees a tàq. Du dëgg? Léegi nag li may wax daal mooy, man sama wax yëpp fa la jëm, mooy diggante Sonko ak Diomaye mi ñu élire.
Wax nga léegi léegi sëriñ si itam.
Sëriñ si, xam sëriñ si lu may brosé la, parce que sëriñ si tamit lu yàqu ci dëkk bi ci la ñu ñoom it. Waaw, lu yàqu ci dëkk bi rek, sëriñ si aussi ci la ñu. Waaw kay.
Ñoom sëriñ si.
Waaw, maa la wax loolu. Lu fi yàqu ñoom ci la ñu. Donc nañuy def ndànk. Nañuy def ndànk. Population bi jiitu loolu yëpp. Population bi ci boppam ñoo jiitu loolu yëpp. Du dëgg? Donc li ma koy ñaan daal mooy am na yoo xam ne moom les Sénégalais naan musuñu ci am soxla. Waaw, mooy lan? Lu mel ne conseil économique et social environnemental la xaw ma, soxla wuñ ko. Au collectivité locale soxla ñoom seen bopp xam nañ loolu ñoom. Waaw, nañu fexe ba loolu jóg fi. Ay caisse noire yi ñuy defal ay service yooyu, xam nga yooyu mooy foye àllu réew mi rek.
Thiès itam yaakaar naa war na mën a am itam ay projets yu bees yoo xam te ne tey jii kat war na jéggi seen bopp.
Non, moom laa lay wax. Kees yooyu yëpp buñ ko dajale woon.
Dëkk Thiès, ici à Thiès.
Bon, Thiès moom li ma njëkk a fii ñu taxaw nii. Fii ñu taxaw nii, xam yaa ngi fi taxaw. Fii bu nawetee, bu tawee, yow doo taxaw fii, ndox mi fee lay toll.
Maanaam kon assainissement bi daal.
Surtout fii ñu taxaw nii, préciser loolu. Idrissa Seck mi jël campus bële moo ko moom, mi ngi nii te mosu cee jéem dara. Waaw, comme moom jógee na fi, yaa ngi dégg, ñii aussi bu ñëwee nañu liggéey ak de la mairie de Thiès, xool nu ñuy defaree lii, parce que fii centre ville la, tu vois, te bu tawee c'est fini, bu tawee c'est fini, kenn dootul dem, kenn dootul ñëw.
Xëyu ndaw ñi.
Waaw, xëyu ndaw yi moom aw ma lu bari lu ma ciy wax. Yéen ñëpp gis ngeen ko, yéen ñëpp gis ngeen ko. Gis nga booy dee ci gaal yeeg booy Jakarta yeeg yooyu yëpp, xam nga yooyu moom daanaka.
Kon ñu bàyyi
wax ni ñoom xam nañ ko, xam nañ ne ñoom nañu xam ne booy yi ngay wax ñu nekk ci gaal yi Jakarta yi ñoo leen fal. Booy dañu bëgg seen situation changé. Waaw, moo tax ñu dëddu ñële fal ñii. Waaw, loolu moom c'est très important. Léegi nag maa ngi koy ñaanal rek ñoom moom ak Diomaye ak Sonko ak ñëpp bonne chance et que suñu borom bi taxawu leen, moom mi taxawu ñëpp.
Waaw, ginnaaw bi ñu santee Yàlla, jullit Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam, di sëñ Tuubaa bu wér. Li nga xamante ne nii ñun moom lañ doon ñaan, daa mel ni suñu borom defal nañ ko. Waaw, ñu koy ñaanal Yàlla nag, réew mi nga xam ne moo tegu ci loxoom, ñun ñëpp ñu ànd maase jàppale ko daal, jàppale ko ba jafe-jafe yi nga xamante ne ni moom lañ doon jànkonteel ci réew mi, suñu borom saafara ko, jaarale ko ci loxoom bu baax a baax. Loolu daal laa jàppoon ni moom lañ koy ñaanal Yàlla, ndax yàgg nañ ko xeex daal ak injustice, surtout injustice bi nga xam ne moo nekk ci réew mi. Ndax réew mi ñun ñëpp xam nañu injustice rek moo fi nekk. Bon, tooñ la, ëpp la doole, duma la. Léeg-léeg da ngay dox sax ci mbedd wax ni mu la dama lay tëj, mel ne moom nit ñi. Yooyu yëpp dafa nekk lu nga xamante ni ay tur la yoo xam ne xëy na moom du ko xam, mais dafa nekk lu nga xam ne il faut ñu wax ci. Yaa ngi dégg ma la wax, dajeeg nit rek, bon, lu ndaw mu la dama lay tëj, yóbbu la ci yoon, jàpp la, tëj la, am na fi am bagaay di dëgg. Bon, par rapport ak li nga xam ne moom la njëkkee ci li nga xam ne tey discours bi mu def tey, mooy wàllu li nga xam ne dund bu seer bi. Bon, dund bu seer bi moom ñëpp yàkkamti nañ ko mu wax ci, surtout borom kër yi. Bon, bëgg nañu wax dëgg si Yàlla, lu mu mën ci wàññi dund bi moom mu wàññi ko daal. Ndax man daal li ma la bëgg a wax mooy du ma gis ku fot ci ndab, fot ci ba pare ma ñëw toog si ndab di fot ci loolu.
Président Abdoulaye Wade jaar na fi, ñun xam nañ li ko fi jëlee. Président Macky Sall jaar na fi, xam nañ li ko fi jëlee. Kon donc yaakaar naa du jaar ci ay tànkam daal, mu xaw leen défier tuuti. Te ñun Sénégal li ñu bëgg daal mooy jàmm ak salaam.
Thiès itam yaakaar naa am na ay jafe-jafe yu bëree bëri, yan nga ci gën a nemmeeku ak itam yan nga bëgg mu bàyyi ko xel?
Bon, Thiès, bon, jafe-jafe yi fi nekk, bon, d'accord, bëri na. Bon, comme am nañ ay maires yu baax aussi tam nag yu fi nekk, te ñoom ñoo faloon maire yi fi nekk, kon yaakaar naa ñoom bu ñu jàppalee maire yi fi nekk, kon jafe-jafe yi fi nekk dina wàññeeku. Donte nag du jeex, waaye nag dina wàññeeku bu baax. Bon, aussi tamit ñun ñi nga xamante ne nii, bon, ñun population Thiès, ñun tam dañu leen war a mën a jàppale ci yu bëri daal, parce que xam nga tamit mënuñu jël yëpp rek bàyyi ko mairie yi, et puis mënuñu jël yëpp tamit bàyyi ko président de la République. Xam nga loolu daa jàpp, bon, jàpp métti na dëgg la, mais il faut ñun tamit ñu def suñu loxo daal, suuxat ci sunu mën-mën ak sunu xalaat bu baax a baax. Bon, bi ci topp mooy comme gars yi ñi ëpp ci Thiès, jeunesse bi amuñu liggéey, Yàlla la da leen a jagleel ñu nekk si jakarta yi di si liggéey. Ñoom it ñu wax alkaati yi nga xam ñoo fi nekk di leen jàpp, di leen sonal, ñu di leen dimbali, di leen bàyyi ba ku ci deful nag yoon ñu jàpp la, teg la ci yoon. Comprendre nga ma la?
Maanaam laaj gi leen laaj xaalis ci tali bi.
Laaj li leen jaay xaalis teguñu ko fenn, parce que ku la ci jàpp boo petoog moom mu yëkkati xaalis jox la, nga jox ko mu jox la ko. Surtout ASP yi jarul sax sonn, surtout ASP yi dañ lay jàpp léegi ni la lii nga taxaw yëkkati, ñu laaj la benn 5000, nga jox benn 3000, ñun la moto bi demee police da ngay fay 6000, jox ma 3000, booy jël 3000 jox leen ko.
Loolu la ñuy wax waa wàllum corruption, dafa mel ni moom itam.
Dëggantaan njaay, jarul sax sonn, je parle haut et fort, ragaluma si dara aussi tamit. Wax dëgg loolu la ñuy def, loolu la ñuy dund, gis nañ ko, teg nañ suñu bët, dañ koy wax. Il faut ñu dénoncer ko quoi, parce que dëkk bi dafa stable. Stable mooy nit ki li nga ko tanee nga dimbalee ko ci. Alkaati yi li ñu tanee booy ñu dimbalee ko booy, booy tamit lu ñu mën ci jàppale ci alkaati ba jàmm ñu def ko. Xam nga, mais warul man suma poos rek laa fi nekk ba tax na ku xale bu génn yor moto ma jàpp la, mais loolu day indi yeneen ak yeneen. Tax na booy tamit wax dëgg si Yàlla ñëw romb xale yu jigéen di këf seen téléphone. Léegi dem nañ ba dañoo mag yi jëm këf seen téléphone, te loolu gars yi ñoo leen ci poussé daal. Dama jàpp ne bu ñu leen encadré woon, bon, woo leen di waxtaan ak ñoom ci yu bëri, kon yaakaar naa ne yooyu du am quoi.
Maa ngi leen di fay.
Dafa mel ni yow moom da nga toog fii rek di dallu, waaye gis nga ni Sénégal am na njiitu réew bu bees gannaaw élection yi. En tant que mag fekkee jamono yu bëree bëri, tey jii boo ko doon conseillé, lan lay nekk?
Li ma lay wax, maa ngi leen di nuyu, di leen jàmmal, di leen gërëm ci li ngeen may laaj. Sénégal, Senghor ko jëkk a yor, Abdou Diouf tegu ci, Abdoulaye Wade tegu ci, Macky tegu ci. Àddina nag, Yàlla ku mu samp kenn mënu ci dara. Yàlla mooy samp, mooy def li ko neex, te Yàlla ku mu samp kenn mënu ci dara, ndaxte l'homme propose et Dieu dispose et nul ne peut fuir son destin. Ngi doon.
Yan kàddu ngay dénk Bassirou Diomaye Faye?
Li ma koy dénk, Yàlla na ko Yàlla jàppale, Yàlla na ko Yàlla dimbali. Xale la, na am yërmande ci mag ñi, na am yërmande ci xale yi, na am yërmande ci sëriñ yi, na leen di dimbali te xam ne àddina kenn dëkku fi, lépp ay jeex.
Tey jii nii gis nañ ni que moom fi mu jaar ba agsi fi tey, daanaka lu bëree bëri xeex moo ko waral. Wàllum fayantoo itam ñu bëri di ragal mu am ci digganteem ak ñi fi jóge.
Déedéet, Yàlla lu mu tudd kenn mënu ci dara. Yàlla waxoon ni à son âge 44 ans dana nekk président. Yàlla lu mu tudd kenn mënu ci dara. L'homme propose et Dieu dispose et nul ne peut fuir son destin.
Nga nekk Thiès, yaakaar naa yàgg nga Thiès. Tey jii boo doon wax pour ñu soppi Thiès ci yenn mbir wala ñu def fi dara, lan lay nekk?
Thiès, Idrissa Seck bëggoon na bu nekkoon président dana defar Thiès, defar na mu waree. Idrissa Seck kenn gënu ko, wante nag Yàlla lu mu dogal kenn mënu ci dara, ndaxte Yàlla lu ko neex lay def ci jaamam. Yàlla lu mu ni da nga ko am, kenn mënu ci dara. Lu mu ni nag doo ko am, kenn mënu ci dara, ndaxte Yàlla ci boppam moo yore lépp. Lu ko neex lay def ci jaamam. Jaam bu mu ni nangam da nga ko mës a doon yi bés, kenn mënu ci dara, waaw.
Kàddu gu mujj gi.
Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, ngeen góorgóorlu te président bi Yàlla na ko Yàlla dimbali, Yàlla na ko Yàlla jàppale.